Alors, Messere, donc à rappeler que vous suivez toujours votre émission de la semaine, ñu am mbégte di fi recevoir dans votre programme 13 minutes de vérité Moustapha Messere bu coalition Benno Bokk Yaakaar, mais également di agent, di conseiller plutôt foofee ca mairie bu Touba. Alors Moustapha, ba tey ci Serigne Abdou Karim bi ñu taxaw, ginnaaw bu mu ju kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci marché Ocass, dafa am tamit yeneen kaddu yi nga xamante ni da ko yëkkati keroog bi Mamadou Gueye ñëwee seet si ko. Mamadou Gueye di maire commune Djiddah Thiaroye Kao, jamono ji de ñu fal ko directeur des domaines. Bu mu ko demee seet si moom, sëñ Abdou Karim dafa yëkkati ay kaddu ni ñoom Macky nag, ñoom Macky lañ àndal. Donc kii di Abdoulaye Mbaye Pekh daal di koy jottali, mais dañoo dégg ki nga xamante ni mooy le chroniqueur Cheikh Bara Ndiaye foofee ca Walfadjri, mu indi ci ay leeral. Nee na sëñ Abdou Karim du loolee la bëggoon wax. Nee na kii di Abdoulaye Mbaye Pekh moom moo déformé li nga xamante ni moom moo di kaddu Serigne Abdou Karim. Dem na sax ba ni sëñ Abdou Karim li mu bëggoon wax moo di kaddu ya sëñ Abdou Lahad waxoon ca digganteem ak Abdou Diouf. À rappeler que ni en 1988 Waa sëñ Abdou Lahad dafa joxe woon ndigal ngir ñu jàppale ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf, ndax jàppoon na ni bilan bi Abdou Diouf defoon ca Touba ci diir bu gàtt, moom Senghor yàggoon na fi te donte ni defu ko.
Sëñ Modou Bousso Dieng.
Mu joxe woon ndigal nag ca en 1988 ñu voté loon ki nga xamante ni moom moo di Abdou Diouf. Donc nag moom nee na kàddu yi sëñ Abdou Lahad joxe woon, si loolu la jël exemple ci kàddu yi nga xamante ni sëñ Abdou Karim wax na ko. Dem sax ba ni sëñ Abdou Lahad dafa santoon sax sëñ Modou Bousso Dieng ngir mu daal di opposé wu ci Abdou Diouf, mais indirectement la ko waxee woon. Waaw, ci pet, waaw, kàddu boobu sax la yëkkati. Tey ji sa jàngat par rapport ak kàddu sëñ Abdou Karim, coow li mu jib, coow li mu jur plutôt, ak it gis-gis bi nga xamante ni leeral yi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye indi na ko ci.
Waaw, jërëjëf. Kaddu yi sëñ Abdou Karim yëkkati mooy li nga xam ne moom la mag ñi yàgg dund ci Touba. Jàpp naa ne Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar fi, président Abdoulaye Wade jaar fi, ba ci président Macky Sall. Benn kilifa diine bu mas a yilif Touba juyoo ki fi Yàlla teg ci nguur gi musta am. Man ngaa jël exemple ci Senghor bi muy ñëw, Yàlla dafa def mu génn ci minorité bu néew muy ci catholique yi, mais bi mu ñëwee ñi ëpp ci ñi muy bàyyi xel ci biir réew mi Cheikh Mouhamadou Fadal la. Sëñ Fallou it jàpputoon Senghor ngir ne ab jullit la wala du jullit wala daf may joxub xaalis wala sama doom la. Dafa jàppoon Senghor ci nangul gim nangul sëñ Touba di jàppale sëñ Fallou ci premier procès mooy jumaa ji. Jàpp naa ne à l'époque bi sëñ Fallou naan Senghor seng ca kaw bu leen ko piis ne leen ko jàkk. Kon relation bu rafet mas naa am. Sëñ Abdou Lahad ñëw ak président Abdou Diouf. Bi mu ñëwee dafa jël sëñ Abdou Lahad def ko wayjur, déggal ko, fekk ko fu bari. Bokk na ci li ko sëñ Abdou Lahad doon defee consigne de vote, daf ko résumé bilan, évaluer ku ne ko def nga fi nangami tëli, nangami gadron, nangami barabu fajukaay, nangami forage, ndegam lii lépp yaa ñu ko defal, defal ko sëñ Touba. Murit bu wóotelut Abdou Diouf war nga sëñ Touba. 1988 Abdou Diouf jamono boobu moo jiitu 75% su ma juumul, Abdoulaye Wade topp ci am 25%. Sëñ Abdou Lahad xam na ne ki muy xëccul ab murit la, waaye ki jëfal sëñ Touba la delloo ko ne ñun murit yi boo liggéeyal sëñ Touba amuñu lu dut bàyyee la ak sëñ Touba. C'est-à-dire que ne loolu moo mas a am. Cheikh Bara Ndiaye nag interpellé noo xam ne dafay mel ne sëñ Abdou Lahad day wax ci kaw di wax ci suuf ci ni mu ko waxee, parce que dafa wax ne sëñ Abdou Lahad dafa woo sëñ Modou Bousso Dieng ne ko kat Abdoulaye Wade dafiy ñëw.
Waaw.
Lan nga ci xam? Nee na sëñ Modou Bousso Dieng daan ne sëñ Abdou Lahad loolu day ñun ñu ngi la ciy diglu. Sëñ Abdou Lahad daan ne ko waaye ñun mënuñoo ànd ak ku dut ki fi nekk ñun mag ñi. Mooy comme li ma la jox exemple ci sëñ Fallou ak ñooñu. Mooy ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Daan ne waaye yéen gone yi mën ngeen a def li ngeen di def ci pet. Baat bi mu utilisé woo. C'est-à-dire que dafay mel ne kon sëñ Abdou Lahad mi ngi jàppale Abdou Diouf, waaye am na leneen lu muy nëbbu ci ba mu bañ a feeñ digganteem ak Abdoulaye Wade. Mu ne ko dem, mu ne joxewaat yëkkatiwaat kàddu moom Bara Ndiaye daan ne sëñ Abdou Lahad da doon opposé wuloo sëñ Modou Bousso Dieng ci suuf. Muy kàddu yu ñaaw, ndax njabootu sëñ Touba gi politique wuñu woon, waaye dañoo nanguloonu dogalub ki fi Yàlla teg, ndax ñoom la tombeel ci jamono. Te ki fi Yàlla teg bu dee mi ngi lay jàppale ci say projet comme sëñ Mountakha ni muy def toujours ci président Macky Sall di wax ne defal na ma lii, defal na ma lii, loolu lim ci jublu mooy mi ngi koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Te liggéey bi génnu taalibe yi ak bëgg-bëggi taalibe yi, ndax bu indee ndox Touba sëñ bi la ko defal, taalibe yi la ko def, bu fa indee aw yoon, bu fa indee nangam, loolu investissement la boo xam ne murid yi ñoo ko moom, ñoom ñoo koy bénéficié woo. Bu fekkonte ne kilifa gi dafa wan ginnaaw état te soxla loolu, njaboot gi soxla ko, Gàllankoor bañ koy gàllankoor ci loolu àq la ci seen diggante ak njaboot gi. Loolu waral ñoom xamuñu kii fii nga far ak faru ki, dañuy maslaa ak ñëpp. Waaye ci biir maslaa gi nag, ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg duñ la delloo ginnaaw. C'est-à-dire que nag Bara Ndiaye foofu mu taxaw dafa tooñ mboolem ku bokk ci yoonu murit. Mooy dafa wane ne kilifa yi dañ doon politique. Ñëw na sax ci sëñ Saliou, daan ne sëñ Saliou bi mu ànd ak Ablaye Wade, boobu sëñ Abdou Lahad mi ngi ànd ak Abdou Diouf.
Waaw.
Ne ñoom ñaar ñoo bokk baay te kenn ko ne daa faroon.
Waaw.
Kon mi ngi jox exemple ne division bi am ci politique nii yàgg na fi, doomi sëñ Touba yee ko wane. Mu mel na nag kon xamutoon taxawaay bi kilifa yooyu amoon.
Mu mer nag ba muy jur nag mer ba futtu. Kii Thiaw, bëgg naa nga affiché bu photo Cheikh Bara Ndiaye chroniqueur, parce que ci moom lañ nekk di wax nii.
Waaw.
Donc Cheikh Bara li mu wax tamit jur coow, parce que jamono jile surtout sëñ Abdou Lahad yëpp dañoo mer ba futt.
Waaw. Dégg
Am na gis naa gis ay audio ñi nga xam woo nañ ko ni ko dañ sàkku ci moom pour mu indi ci ay leeral.
dégg naa dégg naa leen. Waaw. Dégg naa leen ndax ñenn ci doomi sëñ Abdou Lahad yi dégg naa woo nañ ko téléphone, ku ci mel ne sëriñ Amsatou wala sëriñ Mourtala wala sëriñ Mahmadan, di ci sant bu baax sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Cheikhouna Abdou Lahad, ndax bëgg gi mu bëgg sëñ Abdou Lahad bi mu ko yégee, dégg naa mu ne ko bi mu ko yégee mënumaa reer. Ba Cheikh Bara naan ko il faut nga bàyyi ba samedi, mu ne ko samedi mun taxaar ndax dafa yàgg, mënoo toog ci télé wax li ngay wax, toog di ñu mayu date bu ñuy xaar.
Jeudi. Waaw.
Beneen bi sëriñ Salim Mbacke mu sëñ am sam sëñ Abdou Lahad, dégg naa moom it mu wax ko. Da ngay xool sëñ Abdou Lahad fi mu tolloon ci fit wa, fi mu tolloon ci jom ja, nga xam ne ñàkk caaxaan la ñu bari di ko wooyee. Sëñ Abdou Lahad foofu mu tolloon, nga mën a toog ci sa propre intérêt bopp di défendre benn nit, opinion bi di la dégg, nga mën a taxawoon wax ne sëñ Abdou Lahad da daan wax fii, daan waxaat fii. Bu demee ba yegg ci naan sëñ Abdou Lahad da doon opposé wuloo sëñ Modou Bousso Dieng te ànd ak Abdou Diouf, dafay mel na kon système mu politique bii am fa la mag ñi nekkoon.
Mais ndax tamit du Cheikh Bara déggin boobu la ci am moom, parce que moom dafa méngale, c'est-à-dire moom li mu fàttali noonu daf ko fàttali ngir mën a méngali kàddu yi nga xam sëñ Abdou Karim yëkkati na ko ak kàddu yi fi Cheikh Abdou Lahad yëkkati woon, pour dire que ni ñoom d'habitude mag yi ñoom du nit ki nekk président moom la ñuy àndal, mais ñoom fauteuil bi ci boppam la ñuy soutenir.
Waa xam nga dégginu Cheikh Bara. Waaw. Non, xam nga sëñ Abdou Lahad, dama laa wax ne la bi muy def 1988 consigne de vote, dafa am fu mu ko teg ci li nga xam ne moom la Abdou Diouf defal sëñ Touba. Sëñ Abdou Karim joxewul consigne de vote, dafa wax ne ñun mag ñi ki fi Yàlla teg rek la ñuy àndal. Ci biir baat mu ne ñun mag ñi Macky la ñuy àndal. Abdoulaye Mbaye Peex daan ne ñun mag ñi mag ñi la ñuy àndal. Mu ne ko déedéet, Macky.
Moom neen Cheikh Bara nag nee na sëñ Abdou Karim waxul loolu.
Waaw, xam nga boo dégloo vidéo bi, sëñ Abdou Karim dane baatu Macky, Abdoulaye Mbaye Peex ne mag ñi.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim baamtuwaatal ne ko Macky, Abdoulaye Mbaye Peex dellusiwaat ne ko Macky.
Waaw.
Kon xam nga wax ju leer la, te jàpp naa ne kilifa yooyu fi ñu nekk amut ku ñuy ragal ci àdduna ngir bañ a wane seen position, amut fu ñu leen di téye wala lu ñu ragal. Mais kilifa kay bu taxawee ne ñun mag ñi ki fi Yàlla teg la ñu ànd muy président de la République, waaye yéen ndaw ñi mën ngeen a ànd ku leen neex. Sëñ Abdou Karim au contraire dafa tënki sax ndaw ñi. Boo dee xool ci discours bi ñoom bu ñu ko interprété ñoom ci seen côté lay gën a li, parce que dafay wane ne ndaw ñi sañu ñu leen a jëlal position wala dara.
Donte ni sax après gis nañ ko mu defaat vidéo moom sëñ Abdou Karim di ko ñaanaloon Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér. Gis nañ ko après mu defaat vidéo di rëccamti ko ci ay kàddoom ni bu dee am na ñu nga xamante ni li mu wax neexulee mu ngi ciy jéggalu di ci tuub.
Waaw, loolu moom ak mbaaxam la rek Mbàkke, ndax sañ naa joxe orientation.
Waaw.
Te boo dee xool sëñ Abdou Karim liggéey bu am solo bi mu def ci ndaw ñi, ñu bari doon sànku, mën naa ne ñu bari sax tolloon foo xam ne seen mbokk amuñ ci woon yaakaar. Sëñ Abdou Karim ak liggéey boobu mu def ci biir ndaw ñi, su ko neexoon joxe orientation ci ay ndaw, daf ci am droit, daf ci am aussi sañ-sañ. Dafa bokk ci réew mi, doon doomi Cheikh Amadou Fadal, àdduna bépp riir dem wuti ko. Bañ a juuyoo ak ay kilifaam moo tax du jël position di joxe ay orientation, mais bu ko neexoon génn ne nangam ji dama koy def, te du ci juuyoo ak sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa ñaata yoon la joxe exemple ci président Macky Sall, wax ne dafa jug dem ba ci barabu sëñ Touba dénk ko ay mbiram, dénk ko mbiri Macky. Ñaata yoon la def déclaration ci sant gum sant président Macky Sall ba ci université bi? Ñaata yoon la def déclaration wane na dimbali na ma ci sama liggéeyub diine bi? Man sama dëkk cosaan Touba Mbul kay la tudd. 1960 ba fii ñuy waxee yow, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, président Macky Sall jaar fi. Bu nu amee xàll wu ñuul grâce à président Macky Sall. Te dafa jële tëli bi Daaru Salaam type dëkk sëñ Moustapha Bassirou, andi ko ba ci biir kër sëñ Mountakha Touba Mbul Kayel.
D'accord. D'accord.